بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di am mbégte ci dikk ak yéen tey ci tomb bu am solo ci tomb yi diine di jàngale. Bu fekkee sax mënee sul ni sax, bu fekkee mënees ni sax mooy bi ëpp solo ci tomb yi diine yi ginnaaw tawhid. Muy tomb ban? Mooy xam-xam. Xam-xam ak solo si ko suñu borom jox ci alquran, xam-xam ak itte ji ko yonente bi jox ci ay waxam, xam-xam ak gëdde gi ko Sëriñ Tuubaa jox ci biiri mbindam. La ci jëkk rek mooy aaya bi jëkk wàcc ci alquran, sunu borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu mel ni njàngale mi yonente yi doon jàngale fii ci tàmbali bi rek la wuute ak njàngale mi philosophie yi di jàngale ak scientifique yi. Muy baatu bismi rabbika, baat bi rek moo jëkk a xàjjale njàngalem yonente yi ak njàngalem philosophie yi ak scientifique yi. Ngir ñoom baatub iqra lañ ci ànd ak ñun, waaye nag baatub bismi rabbika jooju ci la wute bi di tàmbalee amee. Kon li ci am solo, li am solo ci jullit mu xam ni iqra bismi rabbika am na lu mu jubloo jàngale, te mooy xam-xam yépp a am solo, waaye xam-xamu diine ci ëpp solo. Bu jàllee beneen xam-xam bu ñuy jariñoo ci àddina bu ne it, nanga ko ëmbee mbalaanum diine, te mooy na ko diine tax a jóg, na doon loo xam ni diine moo koy wër ci wet yépp, ba saa bu jógee du mën a jaar fenn fu dul ci buntub diine. Sunu borom tabaraka wa taala ci alquran mu giñ ni: wal asri inna al insana la fi xusr. Mu giñ ni, giñ ci jamono ne nit di ku perte la, waaye mu settee ci pertement boobu ñeenti xeeti nit. Ñeenti ñooñ ñooy ñan? Mooy illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Ñépp a perte ba mu des ñeent: ñi gëm, di jëfu yiw, di dénkante ak dëgg, di dénkante ak muñ. Nit ki ci pertement la nekk li fekk muy gëm, waaye ngëm googu yi doyut, jëf daf koy firndeel, muy jëf ju baax. Waaye yemut foofu, nga weesale ko sa bopp di ko dénkante ak sa mbokki jullit. Yemul foofu, ngeen di dénkante ak muñ, ngir lu leen ci mën a gàllankoor, lu leen ci mën a gaar, ngeen mën koo muñ. Kon ñeent ñooñu la suñu Boroom wax ñoom rek ñoo mucc ci pertement bi doomu aadama perte, muy ki gëm, di jëfu yiw, di ko dénkante ak i moroomam, dénkante ak dëgg ak i moroomam, di dénkante ak moroomam it ak muñ. Yonente bi dénkaane na ne xam-xam lu ci nit xamit na ko jottale ak nu mu toll, ni balligu anni walaw aaya, na ngeen jot li jële ci man, lépp lu ngeen jële ci man na ngeen ko jàllale, donte benn aaya la sax. Delluwaat ni li yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'iba, ki fekk ci yéen na ko jotal ñi fekkewut. Loolu lépp kon ab soññe la ci li nga jël ci xam-xamu diine nu mu toll nga jottali ko sa moroomum jullit ma ci jotut. Xam lépp Yàlla bàyyi baaxewu ko kenn, xam lépp Yàlla baaxewu ko kenn, ndax suñu Borom di wax ci alquran mooy wa ma utiitu min al ilmi illa qalilan. Waaye nag nañ ci góorgóorlu kem kàttanam di jéem a dolli ko xam-xam minal mahdi ilal lahdi, bu xàmmee ndi joram ak càmmoñam ba bu muy dugg bàmmeel, bés bu set war naa fexe ba dolli ko darsub xam-xam, te lu mu jëlit mu fexe ko jot li mbokki jullit yi. Loolu lu ñu soxla la ci diine.
وغادني بالكرم نكل في منتقى
La ca desit mooy li nga xam nu mu toll nga di ko jëfe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfe na lim xam, suñu borom dana ko xamal lu mu jàngul. Man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Xam-xam nag am na ci yoo xam ni fardu ayni la, mënta ñàkk. Fardu ayni nag bu ñu koy xam mooy li mënta ñàkk ci nit ki, nga xam ni diggante lekk ak naan ak yu ni demee kenn du ko defal kenn. Naka noonu mbirum diine da ci am yoo xam ni kenn mënu ko defal kenn, lu mel ni julli juróom, waxal sa bopp laa ilaha illallah ak sa pas-pasu bopp kenn mënu laa fasaaleel. Waxal sa bopp ni laa ilaha illallah dugg ci diine ji kenn mënu ko defal. Julli juróom kenn mënu ko defal kenn. Woor noonu, asaka noonu, aj Màkka noonu. Yooyu moom la ñuy tuddee juróomi ponk yi nga xam ni ay furudul ayaan la, kenn mënu ko defal kenn. Yooyu moom nit ki war naa góorgóorlu ba la ca aju mu xam ko. Nit ki lu aju ci ati julli, ati woor, ati asaka, ati aj, ak bu demee ba war a dugg ci wàllu commerce, la ci diine di araam la ak lu ci dagan, lam ci dagan, lam ci araamal, luñ ci mën a doon daa war a góorgóorlu ba jëm koo xam. Loolu fardu ayn la ci moom. Ati julli, laab moo jiitu, laab, julli, woor, aj ak asaka ak yoonu demee. Li sëriñ bi wax ne xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi fa da nasu dalilun xat'i. Mu ne sëriñ bi ni sunu borom araamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut la ca shari'a at. Bokk na ci li tegtale solos xam-xam ak jaral gum war a jaral doomu adama mooy yonent Yàlla Muusa ab yonent la, te teewul bi ko sun borom ne diw xamal naa ko lu ma la xamalul, dañu ko tegtal ma fa mu nekk ngir ma dem jàngi ci moom loolu yi nga ko xamal te xamaluma ko. Muy dem gam dem ci Xadir te Alxuraan nettali ko xissa bi it ñu nettali ko ci Saxiixul Buxaari, te mooy wa is qaala Muusaa li fatiihi laa abrahu xatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Noonu nettali woon nañ ko ca gannaaw, mooy dem gi Muusaa demoon ci Xadir ngir sàkku xam-xam bu mu xam te xamu ko. Loolu liñ ci war a jànge mooy jamono bu ne nit ki dafa war di jéem a dolli ko xam-xam kem kàttanam ak fu mën a toll, bañ cee xeeb kenn, ndax xam-xam yi mën naa jóge ci wala suufe fuuf, ni mën a jóge ci ku la kawe, ni mën a jóge ci sa morom moo tolloon niveau. Kon bu kenn xeeb ci làmmiñu kenn xam-xam, kuy wax xam-xam na nga ko déglu ngir na mën caa jële benn baat bu mën a jariñoo. Loolu danañ ko dégg ci xisab Muusaa boobu ak Xadir.
على الخبير المنعم ملك التي له
Bokk na ci sart bis penc ci yonente bi ne woon ba dañ caa àgg des na yëkkati xam-xam ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo fes fàng. Loolu ku ne xam ne àgg nañ ca yëkkati xam-xam, xam-xam néew bari yomb lool ba noppi néew, ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo yi tasaaroo ci àddina bi. Loolu ku ci Yàlla musal war ngaa gën a góorgóorlu di ñaan Yàlla mu gën la ca musal, te nga ñaan Yàlla mu saxal la ci ak njub, te nga gën a góorgóorlu ci ut xam-xamu diine, loo ci dolli ko di ko jéem a jëfe sa kem kattan. Abu Darda radiallahu anhu nettali na, Sunan Abi Daawud moo ko nettali, jële ko ci Abu Darda radiyallahu anhu, moo wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne képp ku sóobu ci aw yoon woo xam ni da cay sàkku xam-xam de, Yàlla dana ko sóob aw yoon, sóob ko ci aw yoon ci yooni aljanna yi. Te malaayka yi it dañuy wàccee seeni laaf ngir gërëm loo li ki sàkku, aji sàkku xam-xam ji di def, maanaam li koy sàkku xam-xam borom bi. Malaayka yi dañuy wàccee seen laaf ngir yëkkati ko, ngir cëral ko.
ولي ربنا شبرا الذي وحمي.
Yonent bi dellu ne àdduna lépp dañ ko rabbu, li ci biir àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd Yàlla ak lu ko niru ak aji xam ak kuy xamlu. Wax na ni àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd Yàlla ak lu ne demee ak sàkku xam-xam ak ki xam mbaa ki xamlu. Ñooñu képp la fi Yàlla bàyyi, rëbb leen, waaye li ci des lépp Yàlla rëbb na ko.
ولي يديم بسره مسري المنبحي.
Kon sun borom ci Alxuraan ba tey wax na ci ni ñi xam ak ñi xamut duñu mën a yem. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Mu wax yonent bi ni ko laaj leen, nee leen ndax ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem? Te duñu mën a yem képp mooy Tontu li yemuñu rek lay tekki, maanaam laaj boobu laaju inkaar la, laaju wane ni mënta nekk, mënuñu yem mukk ci àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom demee ba di ko digal mu dolliku lenn, dani ko waxul rabbi zidni ilman, ñaanal Yàlla mu dolli la xam-xam. Yàlla di yëkkati daraja yi boroom xam-xam yi, wax ni yarfa'illaahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaatin. Yàlla mboolem ñi gëm ci yéen dana leen yëkkati, waaye dina yëkkatiwaat nag daraja yi boroom xam-xam yi. Loolu ba tey ab jullit bu nekkoon war nañ góorgóorlu ci dolliku xam-xam fu mu toll, ginnaaw bu ko Yàlla may ak ngëm, ndax ak ngëm leer lay doon gu suñu borom di def sa xolub ku ko neex. Waaye ginnaaw boo gëmee ba noppi nag, jamono bu ne ngay sàkkoo dolliku xam-xam ci ngëm googu, ndax lu gën a dolliku mu di la gën a yéege. Digal gi mu ko digal yonent bi rek am njàngale la ci mboolem jullit yi ngir ñu xam gëdd ak xam-xam ni mu toll. Di ñaan Yàlla nag mu saxal seenu ngëm ci seeni xol. Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Jullit bi jamono bu ne war na ñaan Yàlla ngëm gi mu ko defal ci xolam mu di ko dëgëral, jamono bu ne it mu saxal ko bañ a jàngal ab xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Farata la ndax dayo bi tax suñu borom bind doomu aadama muy jaamu ko, wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam. Moo tax yonent bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def, def loolu yi da lay war. Bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii, boobu baa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli lay taxaw, da nga ko war a naan, day daal di war ci yow ni la julli war la lay war ngir moo maa tax nga def li la war. Loolu moo tax kon fa mooy kon sàkku xam-xam dafay doon lu war. Yonente bi xeemem lool lool nit ñi xam-xam, ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg, amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng téereb Yàlla bi di ko jàngalente ci seen biir te du ak dal wàcc na ci seen kaw, illaa nasalat alayhimu sakina wa xashiyatuhum rahma, yërmaan dina leen muur, malaayka yi peeg leen, Yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa moom. Léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng alxuraan di ko jàngalente ci seen biir de, sun borom dana leen defal ak dal, dalu ak dalu xel, dana leen defal ak dal, defal leen it malaayka yi peeg leen, mu wàcc yërmaande mu muur leen, Yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni yonente bi wax na ci hadis ni Yàlla dina def bépp téeméeraat suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi, ndax nit dafa gaaw a fàtte saa buñ amee lu ma téeméeraat ba dañ ko am sax nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon. Boo defee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki, def ko ci ay cëram, def ko ci ak ruuxam, mu di ko dund dund bu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni sunna alquran ak sunna du nunut luy màggat, waaye day màggat ci xoli nit ñi, ñu war koo yeesalaat ci seeni xel, yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko. Moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesal alquran la alquran junjoon mu joxañoon mu joxañ ko, la mu wane woon mu wane ko. Moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu, di digal gone yi, di digal waxambaane yi, ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub. Wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxla woo it xam-xam yi. Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa, na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak di jàng. Wajtanibu majaalisa saqaawati, na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la, bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax, du ngeen ko fa amee, du ngeen ko fa xamee. Na ngeen di moytu jataay yooyu.
Tey tànn jataay yi nga xam ni jataay yu ngeen di jube la, jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la, jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la. Waxambaane mun leen: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Daliwaat ni xale bi, ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroom tey mënta ñàkk. Innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi. Nit ñëpp ñi ngi dox, waaye ci seen borom lañ jëm, te fokk dañuy dajeek moom. Mu ne nag: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika. Bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bis. Bis bu set na nga fexe ba am ders bu bees, ders bu bees boobu nga xam it na nga fexe ba jëfe ko. Noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan. Xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus, ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Li xayri daareen yajlubaan. Xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Mu teg ci ne fa fiihi majtahid, kon na nga ci farlu, wa fi tasfiya, ak sellal ko, min kulli aafatin, ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiya, ak sellal ko. Muy wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu, te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko. Mooy jamono bu ne ngay xam, di jëfe, di bàyyi xel, di moytu, di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq lu ne dañ. Mu del ne: wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Képp ku leen teru xam, ku leen tere xamlu, na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la. Daa ci teg ni: is kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu, na ngeen xam ni ci réer la leen jëme, ndax jamono bi ñu toll kat, képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa. Ku lay tere sàkku xam-xam woona la jëmale ci bidaa, ndax xam-xam jëf jum mën a doon bu ante ko xam, ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom. Daal cee tegit ni: is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam, jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wisaar, ndax lu ko yàq day yomb lool. Waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu daal. Waaye nag képp ku làkk xam-xam nag, waxuñ xam-xam kese, danga koy jëfe. Xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam. Kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ni ci li fondation, ci li sos tabaxub Sëriñ Tuubaa, tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk, muy xam ak jëfe xam-xam.
بالمصطفى المقدم وسانني عن ندم.
Sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la, benn mënu ci ñàkk. Ay benn xam-xam bi xam-xamu zahir lañ koy tudde, bi des xam-xamu baatin lañ koy tudde. Bu boobaa day leer ci biir bayit yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan, muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa baatinin sirran ko tam. Xam-xam, borom xam-xam yi ñu ko séddale, dafa séddale ko ñaari cër, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu ni fa awalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i. Mu ni bu njëkk bi te mooy xam-xamu zahir bi, moom la ñuy tudde fiq. Bu ñaareel bi moom la ñuy tuddee xam-xamu tasawuf. Daa ci teg na ne summa ta taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu qadin jala. Waaye nag nit ku ne nag boo jógee, li nga war a jiital ci tartib bi, toftale gi, mooy xam-xamu fiq, xam ni ngay jaamoo Yàlla, xam ni ngay laabee, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam ni ngay natte asaka, xam ni ngay aji Màkka. Yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine, nit ki def buy jàng na ko jëkk a xam ba noppi, lu muy jàll fu mu jëmaan mu door faa jëm. Waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital. Loolu tax mu ne
على الخبير المنعم.
Summa taqdimul fata fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala.
يقود لي أفضل.
Daal ni faman ilaa ixlaal lawal intama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Képp koo xam ne bu njëkk bii sàggane na ko, yàq na ko, muy fiq, dana alko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi. Ndax fiq, boo jullee wut am lu ci war, boo nanguwut war am lu ci war, boo nanguwut joxe asaka am lu ci war. Ak moom ca saasa la ñuy seet la ca war, ñu teg la ko nga teg ci bët fii. Daal ni waaye nag bu man yakun bi saani zal ixlaali, koo xam ne bu ñaareel bi la yàq, muy tasawuf. Tasawuf moom sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na. Wasaro zaahiral ismi wa baatinahu la suñu borom wax, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu.
Li feeñ ci bàkkaar yi moom la fiq di lijjanti, la nëbb ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti. Kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la, waaye loolu tax mu ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi xukmi sil jalaali. Koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane, yàq ko, nga xam ne def na kaw gi rafet na lool, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi natt asaka, mi ngi jàng Alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg, waaye biir ba rëy la feeñ feese, iñaan la feese, gistal la feese, ak naafiq la feese, yéem boppam la feese, xeeb nit ñi la feese. Kooku ëllëg lay alko, ndax fii amuñu ab atem, waaye fekk li muy doon liggéey lépp dara baaxu ci. Moo tax mu ne koo xam nag bu ñaareel bi la sàggane, kooku ëllëg lay alko. Moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif. Koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut, te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëf jëfi kaw ji te biir bi di kut, ab kàccoor la. Wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu shanu. Koo xam nag safaan bi la jël, te mooy moom julliwut wóor, waaye nag mi ngi jekk ba guddi, mi ngi naafila, mi ngi wérd, mi ngi ñaan, mi ngi concentré wu di bàyyi xel Yàlla, waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir, naafiq lañ koy jàppe ba tey, kooku dafay alko ëllëg. Loolu mooy wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu shaanuhu. Daal nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba. Ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko. Daal nag att bi Imam Malik moo ko génne, yal na suñu borom dolli ay ngërëmam, dolli ko yërmande. Ma ni ma doon ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya yi muy tafsir suratul Fatiha, di wax ne ci laa gisee mu wax ne Alxasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce 104 téere. 100 téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajale na ko ci ñeenti téere yu mujj yi, muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan. Waaye xam-xamu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajale na ko ci bu mujj bi muy Furqaan. Xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al mufassal, xam-xamu mufassal bépp mu dajale ko ci al Fatiha, xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat. Ñaari baat yi mooy yan? Mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujj. Ibn Taymiya bi muy leeral moo wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf. Daal di wax ni waaye bu jëkk bi fiq bi képp koo xam ne bàyyi na ko, dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyi ibaada, sukkandiku rek ci istihaana, kooku la budda an yakuna maxluuban, mënta ñàkk ñu not ko. Benn nag noonu zaahir not ko mbaa noonu baatin not ko, waaye ibaada kese muy jaamu Yàlla kese kese gu àndoog istihaana, àndoog dimbandi ko Yàlla, ku ko def des na not, moo xam sa notu noonu zaahir moo lay not wala sa noonu baatin. Mun nag koo xam dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko Yàlla, di ko dimbali ko, waaye nag jaamu Yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca, kooku ba tey moom na xam ni mën naa dem nag ba am ay kaso, nee na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji, mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àddina, waaye taxul mu garanté, ndax la tax garanté mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd, yonent bi rëdd ko mu war ci jaar, te ligne boobu képp ci leen mën a jaar am ak tax ak ëllëg. Loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ. Am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba. Loolu mooy walaysa kullul ilmi naf'an saxtiwa, du jaagee ne xam-xam yépp am njëriñ, walaysa kullul ulamaa fi istiwa, du jaagee ne boroom xam-xam yépp it ñoo yem. Ndax fa fil ulumi maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol, di waral ak rëy, di fàtteloo nit ki Yàlla. Ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram, ñu yar ko, mu am sayxul murabbi bu ko yar, yar ko, yar ko ci yoonu Yàlla, yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal, mu woon ko ni ñu koy jëfe, mu am ko ragal Yàlla, mu doon xutba, mu nekk ci kanam mu di ko gis, ak rëy la koy andi, ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam, waaye fal ñu baree bari ñoo xam ne duñu ay moroomam. Loolu boobaa alkande lay indi. Loo tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawmu jazaauhum gadan rada walahum. Naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te seenu pay ëllëg du dara lu weesu alkande akuk yeddeel. Ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yii nag, di ko teqantal benn par benn, daal di wax ne qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim.
Mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg wamtu bi mu koy daa ci teg ni wala lazi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili. Xam-xam ba ngay sàkku it ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mu mën a demee rek, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu adduna la, moo xam xam-xamu njabar, bu fekkee da nga ko sàkku ngir soppi xel nit ñi képp, dara Yàlla tax ko jóg, xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ. Wala lazi yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan. Xam-xam bi nga xam ni daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it, xam-xam boobu amul benn njëriñ. Bi mu demee ba ci mujj la wax ne bal naafiu li ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima. Xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ay bi boppam, mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ, yóbbu ko ci tabe, yóbbu ko ci dëddu àddina, yóbbu ko ci sàmmonte, yóbbu ko ci matale kóllëre. Daa ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla. Fal ilmu ma aksaba xashyatan alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari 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 ab jaahil la. Ay riwaayaat rek la dajale. Daal ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, ndax xam-xam nekkul rek ci nett li yu bari, lu ne nga xam ci dara, nett li nett li net de, loolu du xam-xam. Ne na bal innahu nuurun ma'a diraaya. Damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari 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 la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te waru faa tegu, mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg. Mooy bépp xam xam wax ji lu mu bari bari la la cay jëriñ, la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola.